Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokk yi nekk ci live bi yëpp, di jiital borom live bi muy Freedom, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ak tawfiix. Di nuyu tamit Ibrahima Fall ak yaakaar naa ñooñu laa gën a jàpp seen tur, ak mbokk yi fi jël kàddu yëpp. Ñu ngi leen di ndokkeel, ñu ngi leen di ziara, ñu ngi leen di ndokkeel itam ci weer wu màgg wi, muy weer wi nga xam ni ki gën ci mbindaafon yi, muy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la gane àdduna. Ñu ngi leen ciy ndokkeel, nga xam ni comme ni ko maam Seydil Hadji Malick waxee woon rek: law lam yalux fi fadail kawni talaatuhu tabqa albariyatu fi dalmai Allah. Loolu rek moo ci am. Ki nga xam ni dañ ko yónni mu nekk arahmatul muhdaat, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ni dañ ko yónni pour mu ñëw sauver li nga xam ne mooy univers, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne dañ ko yónni pour mu ñëw nekk yërmaane xeet, wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Kon ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax. Xam naa nag li waral jotaay bi ñaari mbir la wala ñetti mbir. Dañ fee téye woon benn waay, xaw koo bokk, doon ko jox dars comme ni ko joxee suñu élèves yi, ñu ko wax fara Yàlla, xam daf doon tuumaal suñu sëriñ, suñu kilifa, suñu lépp, muy Mawlana Cheikh Alhaji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Ñëw dajji wax ja, wan ne ko li ngay wax nekkul ay wax joo xam ne wax ju dëggu la, ay waxi neen la, ay caaxaan la. Xaw ko fee tànc nag, mu jël leçon. Xam naa tànc yi xaw koo metti lool ba muy daw faru di dàllam. Ma am lu ma leen junjoon ci Ibnu Taymiya moo ko wax, nga xam ni jour bi ma ko tuddee, jour boobu moom la koy njëkk a dégg, xamul sax ban téere la nekk, moo Bachir mi fi nekkoon, wala buñ ko doon dégg te xamuñu ban téere la nekk. Xam naa ñu dem ne dañuy jéem a làqatu di ma jéem a ñu ni kennal Yàlla mooy jéem a leeral, xamul ni kennal Yàlla leerul, daa gën a lëndëmal sax. Moom dafa gën a lëndëmal ci nag. Li tax ma ne dafa gën a lëndëmal dinaa ko wane léegi incha Allah, ndax ñun duñ wax mukk ci xam-xam di waxee suñu bakkan. Lépp lu ñu wax rek téere moo ko saxal. Ci Ibnu Taymiya ñun duñ ko wax lu dul dëgg. Li may njëkk a wax mooy, li may commencé mooy, man maa leen waxal ni Ibnu Taymiya dafa saxal gàmmu ci loolu wér, kenn mënu ko dindi fii ba yomal xëyam nit du ko dindi. Bi ci topp mooy Ibnu Taymiya moom xam nañ ko, nga xam ni mi ngi juddu 661 hijriya, bal sax ci weer wi la judd moom Ibnu Taymiya. Moom mi jëm a dàq gàmmu, moom ci weeru gàmmu la judd, tondoog bisu altine, tondoog fukkeel ca weeru gàmmu ga. Nga xam ni ay maamam di ko nekk ci juróomeel maamam ñëpp wax nañ ci këru xam-xam la juddoo ci li ñu wax. Nga xam ni bokk na ci maamam yi Ahmad bun Abdul Halim ak Abdusalaam ak Abdullah bun Muhammad ak Muhammadu noon Xadar wala Xudar boo wax baax na, ak bunu Aliyun ak bunu Abdullah bu Ibnu Taymiya alxaraani. Kon xam nañ Ibnu Taymiya. Benn waay bu ma wax ñëwal, ñëwuma, fii laay ñëw, nga naa ma ñëwal. Benn waay démb bi gars yi di waxtaan yaa ngi fa woon, kon bàyyi ma man ma eggale li ma bëgg waxtaan. Yaa ngi fa doon di leen dëggal, maa ngi leen déglu ci suuf. Kon bàyyi ma man li ma war a eggale, am nañ panel, man ñëwam seen panel, fii laa leeral li ma bëgg a leeral incha Allah. Kon Ibnu Taymiya xam nañ ko. Ibnu Taymiya bal dafa saxal sax bidaa. Ma dolli leen ci boobu, ndax xam naa yéen miinu leen seen téere sëriñ ci dinaa leen wax Ibnu Taymiya fi mu saxalee bidaa ci diine ji, moom daf koo saxal. Li ngeen xamoon mooy Ibnu Taymiya ci boppam dafay def tanaaxut ci ay bindam, maanaam dafay saxal fi benn mbir, dem fee daal di koy dàq, wala muy dàq benn mbir, dem fee daal di ko fay saxal. Daf koo dal nag ci lu jëm ci wàllum bidaa, dal na ko ci lu jëm ci wàllum gàmmu gi ki dinaa leen indi lépp incha Allah. Dama leen waxal ni Ibnu Taymiya dafa saxal gàmmu, ñu weddi ko. Dinaa leen wax Ibnu Taymiya fi mu saxalee gàmmu ba pare, doog leen indi nag ci li ma njëkk a dàq, parce que Ibnu Taymiya boo demee ci Majmu al Fatawa bi Ibnu Taymiya Boo demee ci page 298, jël leen, bind leen page 298 ci Majmuul Fatawa, dafa wax ni yi nga xam ni dañu koy jàpp mu nekk ay xew-xew, nga xam ni xew-xew yooyu nekkul xew-xew yoo xam ni sharia daf yooyu dëpp. Mu ne wa amma ittixaadu mawsima gayri mawasim shar'iyya ka baadi layaali shahri rabi al awwal allati yuqaalu innaha laylatul mawlid aw baadi layaali rajab aw thamina asar sil hijja, ba mu jeex. Mu ni yi nga xam dañ koy jàpp di ko feetoo ca nekkul feet yoo xam ni sharia daf ko reconnaître. Ñu ne ko ban ak ban la? Mu ni benn lu ci mel ni guddi gi ñuy wax gi bokk ci sahru rabiul awwal, muy weeru gàmmu, muy guddi gi nga xam ni am na ñuy wax ni ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di judd. Boo demee ba ci suuf mu wax ni guddi yooyu yëpp daal fa innaha min al bidaa allati lam yastahibba asalaf wa lam yafaaluha. Mu ni loolu daal dafay nekk bidaa, bidaa yoo xam ni ñu ne ko waa bidaa yéen bidaa la. Wax yéen dafa am lu ma ki dagg, ñu ne ko bidaa yéen bidaa la, mu ni bidaa yoo xam ni li ñu jiitu woon muy asalafu saalix nekkuñoon di ko rafetlu, nekkuñoon di ko jëf, walam yafaaluha. Foofu li ma fi door question mooy est-ce que lu waa salaf deful rek, lu waa salaf deful wala ñoom rafetluwuñ ko, ndax ku ko def dañ ci am bàkkaar, waaw wala déet? Ndax loolu dafay tettali kenn waru koo def ci diine ji? Kon ci Majmuul Fatawa bi page 80, page 298, Ibnu Taymiya dafay saxal foofu ni moom lii di gàmmu dafa bokk ci bidaa, bidaa yi nga xam ni asalafu saalix daawuñ ko rafetlu wuñu koon, daawuñu ko def. Xanaa lu nit di rafetlu xanaa da koy def. Ñun ñëpp sax na ni ñetti siècle yi nga xam ni mooy ñetti siècle yooyu après yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn gàmmu, kenn gàmmu. Al-Asqalaani indi woon ci téere di ko leeral. Asalafu saalix xamuñu woon luy gàmmu comme ñoom, comme ñun ni ñu koy defee nii. Waaye damay wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a gàmmu, te dinaa wax fi mu ko, dinaa wax, dinaa ko indi. Ibnu Taymiya wax ci Majmuul Fatawa nii kon bis boobu ñuy gàmmu di ko jàpp mu nekk gàmmu bidaa la, waaye nag bidaa la boo xam ni salafu saalix defuñu ko. Jàpp leen bii ko Ibnu Taymiya fii dafa saxal gàmm fii doom. Ibnu Taymiya fii dafa dàq ni gàmmu bidaa la, daf ko def bidaa ci Majmuul Fatawa ci page 298. Même ci biir Majmuul Fatawa ci boppam ci la saxalaat li nga xam ne mooy bidaa. Fii dafa ne lii bidaa la, ni gàmmu bidaa la. Avant ñuy eggale ci Majmuul Fatawa, Ibnu Taymiya ñëw saxalaat li nga xam ne mooy gàmmu. Dinaa leen wax fan la ko waxee. Ñu demaat ci Majmuul Fatawa. Boo demaatee ci Majmuul Fatawa volume 1 page 162, Ibnu Taymiya dafa wax ni kullu bidaatin laysat waajiba wala mustahaba fa hiya bidaa sayyi'a wa dalaala. Déggal de, Ibnu Taymiya moo waxaat ci Majmuul Fatawa nii bépp bidaa boo xam ne nekkul lu war, laysat waajiba, nekkul loo xam ni wala mustahaba, dañ koo sopp, nee na loolu dafay nekk loo xam ne bidaa boo xam ne dafay nekk bidaa bu ñaaw, dafay nekk bidaa boo xam ne dalaala la. Déglu leen de, kon fee dafa saxal ni gàmmu bidaa la, mu ñëwaat fii saxal ni bidaa bu rafet am na ci diine ji, bidaa bu war am na ci diine ji. Bépp bidaa, kullu bidaatin laysat waajiba wala mustahaba fa hiya bidaa sayyi'a wa dalaala. Bépp bidaa la wax, bépp bidaa boo xam ne nekkul bidaa bu war waaye nekkul bidaa boo xam ne bidaa bu ñu sopp la, nee na fa hiya bidaa sayyi'a wa dalaala. Waa léegi ndax gàmmu daa nekkul bidaa bu ñu sopp? Anka Ibnu Taymiya. Ndax gàmmu daa nekkul bidaa bu war? Anka Ibnu Taymiya. Kon Ibnu Taymiya ci Majmuul Fatawa page 4 290 nee na gàmmu bidaa la. Mu ñëwaat ci biir Majmuul Fatawa saxalaan ni bidaa am na bidaa boo xam ne bidaa bu rafet la, am na bidaa boo xam ne bidaa bu ñu sopp la. Lépp loo xam ne nekkul bidaa bu rafet, nekkul bidaa bu war ak bidaa bu ñu sopp, nee na su boobaa loolu dafay nekk li nga xam ne mooy bidaa boo xam ne ak réer la ak sàngute. Kon yéen da ngeen am tanaaxut ak yéen ñi nga xam da ngeen wax ni kullu bidaatin dalaala. Seen sëriñ Ibnu Taymiya nee na bidaa boo xam ne dafa nekk bu war ak boo xam ne dafa nekk boo xam ne dañ koo sopp, nee na lépp yu dul ñaar yi daal, nekkul bu war, nekkul lu war ak lu ñu sopp daal, loolu dafay nekk loo xam ni ak réer la. Kon jàppal benn, Ibnu Taymiya weddi nag nii gàmmu bidaa la, ñëwaat saxalaat gàmmu, ñëwaat saxalaat ni bidaa bu rafet am na ci diine ji. Ñu demaat ñu ko Ibnu Taymiya kon d'accord, Mu demaat ba ci biir téere bi nga xam ni moom laa ixaale woon gaa yi démb ca xamuñu woon téere bi, muy Iqtidaau Siraatal Mustaqim. Boo demee ci biir téere bi, Ibnu Taymiya dafa am lu doon leeral bunt ba, ma ngi ko tiitere. Li mu tiitere bunt ba mooy bunt bi daal li ma fiy jàngale mooy feet yi nga xam ni dañ koy jàpp ay at di ko def, soit mu nekk li nafsil makaan, wala mu nekk li nafsil zaman, wala mu nekk li nafsil ijtimaa. Mu ni wa hadihi salaasa qad uxlisa minha ashyaan. Mu ne ñetti mbir yi daal, ñetti fee, ñetti yi ma tudd, am na ay mbir yoo xam ni dañ ko coo sos ca mu cay am. Ñu ne Ibnu Taymiya waa demal muy lim. Mu ni bisooyee nag bis la yoo xam ni dañ koy màggal ca amul cëslaay ci sharia. Nga dem page 121, loolu la fa wax. Nga dem page 122, Ibnu Taymiya continué di wax mbir yooya. Ñu ne ko waa Ibnu Taymiya baax na. Ñu demaat page 123, Ibnu Taymiya commencé wax, mu ni wa kadalika maa yuxdisuhu baadu nnaas, imma mudahatun li nasara fi milaadi Isa alayhi salaam, wa imma mahabbatu linnabi sallallahu wa taadiman, wallahu qad yusibahum. Déglu leen, mu ni yi nga xam ni feet yi nga xam ne ñenn ñi dañ koy def, soit dañ koy def ngir di ci roy nasaara yi. Ibnu Taymiya, ñun royuñu nasaara yi, ca bal sax roy ay nasaara wala ay yahud dara nekku ci. Dinaa ci ñëw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk na ak jaamu Yàlla ay yahud di ko def, mu jël jaamu Yàlla gi daal di koy def. Xanaa Ibnu Taymiya xanaa gisoo woon jaamu Yàlla googu? Xanaa da ko fàtte woon, muy woor yawmu Asura. Ibnu Taymiya ne kon daal ñi xam dañuy feete yenn feet yi, soit dañ koy def ngir roy yonent bi ngir roy nasaara yi ci seen juddu, ci feet yi, ci seen juddu, ci juddu yonent Yàlla Isa, wa imma mahabbatan li nabi sallallahu alayhi wa sallam wa taadiman, wala soit ñu koy def ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko màggal. Ibnu Taymiya kon ñu dañoo bokk ci ñi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko màggal. Kon ñun dañuy gàmm pour màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nag wallahu xad yusibuhum. Mu ne ci bëgg gi ñuy bëgg yonent bi ak di ko màggal, loolu suñu borom dina leen ko fay. Ala hadihi al mahabba wal ijtihad la ala al bidaa man ittaxasa mawlidin nabi sallallahu alayhi wa sallam aydan. Mu ni daal li la yàllay fay daal, ñu ko Ibnu Taymiya mooy lan? Mooy ci sopp, ci bëgg gi ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ijtihaad biñ ci def, loolu Yàlla dina ko fay, dina leen ko fay, waaye du leen fay ci bidaa bi. Mooy ñu ko lan mooy bidaa bi? Mooy mu ni mu ñu ngi jàpp juddu yonent sallallahu def ko feet. Lii Ibnu Taymiya moom mu nekk ma ñamal leen ci encore, waxaa leen waxaa bi si yëpp, yóbbuwaat leen lii. Ibnu Taymiya moo nekk première personne bi nga xam ne ci l'islam moo njëkk a ñëw jël bidaa gàmm def bu ko def bidaa. Ibnu Taymiya saxal na ni gàmm bidaa la ci Majmuul Fatawa. Encore balaa Majmuul Fatawa jëm mu saxalaat bidaa bu war ci diine yi. Ñëwaat fii nii, ñi nga xam ne dañuy màggal bis yooya, dañ koy def ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di ko màggal, suñu borom di leen fay ci loolu. Waaye naka Yàlla naka lay fayee ab bëgg te du di bàyyi jëf? Ibnu Taymiya lii moom xanaa bi ñu koy wax moom ci ma du la fekkoon mu ni loolu dañ koo def ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak seen farlu, waaye nag defuñu ko nag ngir bidaa. Waaye nag mu ni loolu waxuñu nag bidaa. Mu ñu ne ko luy bidaa mooy nga jàpp juddu yonent sallallahu alayhi wasallam def ko feet. Ibnu Taymiya ba léegi may wax, Ibnu Taymiya moom daa moom diine ji ba tax moom mooy xool lu ko arrangé ci diine ji mu def ko bidaa, lu ko arrangé wul mu bàyyi noonu mu dem. Ibnu Taymiya moom ndax Yàlla da ko yónni ci ñun wala yonent bi daf ko wax Ibnu Taymiya boo juddoo nag na nga ñëw defar sama diine ji? Loolu bëgg naa ngi indi ma ci dal. Ibnu Taymiya Yàlla yónni ko ci ñun. Ibnu Taymiya nekkul koo xam ne mooy araamal dara ci diine ji wala mooy daganal ci diine ji, déedéet. Ibnu Taymiya ni mu amee droit saxal ci diine ji, noonu la amee ñun Ibnu Usmaan muy Seydi Hadji Malick mu ñëw saxal ni nan gàmm. Ñu ne ko Maodo tax fu ñuy gàmm, lu ñuy gàmmoo? Mu ne ala azimu laylal wilaadati xisbatan iza lam yakun naxwal xaraami udul. Ibnu Usmaan moo wax ne nañu màggal juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sàkku ci yiw. Ñu ne ko waaw, dañ koy def. Mun nag bu fekkee nag du leen orienté di leen jëme ci loo xam ni lu xaraam la. Kon Ibnu Taymiya moom dani gàmm bi daala. Ibnu Usmaan ñëw ni gàmm mën nañoo gàmm. Léegi ndax Ibnu Taymiya moom daa am droit wax ci diine ji te Ibnu Usmaan amul droit wax ci diine muy Seydi Hadji Malick ak ñoomam Sëriñ Tuubaa? Loolu bëgg naa ngi indil ma ki dalil fan la Yàlla waxee ni Ibnu Taymiya am na droit wax bidaa ci diine ji, saxal dàq gàmm, ca keneen amul saxal, keneen amul droit saxal li nga xam ne mooy gàmm. Lii mi ngi nekk ci Iqtidaa Siraatal Mustaqim ci page 123. Léegi mu dem Mu dem, boo demaatee ba ci la mu ni ca loolu nag ñoom ñiy def maa ixtilaafi naasi fi mawlidihi, ci ànd ak loolu lépp dafa am wuute ci juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne fa inna haza lam yafaaluhu asalaf maa qiyaami almuqtada lahu wa adamu almaania minhu, law kaana xayran walaw kaana haza xayran aw rajihan la kaana salaf radiallahu taala anhum ahaq bihi minna, fa innahum kaanu asaddu mahabatan li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa taaziman lahu minna wa hum ala alxayri ahras, wa innama kamalu lmahabati wa taadimi fi mutabaatihi wa taati wa ittibaai amrihi wa ixyaai, ba mu jeex, wa ixyaai ba mu jeex. Mu ni ca ñoom ñii bu fekkan màggal juddu sallam dafa nekk lu war, nee na salaf yi def ko, ndax salaf yi ñoom amuloon dara lenn loo xam ni lu leen ko mën a tere la woon, ak lu leen ko mën a teree ba duñu def loolu. Bu fekkee yiw la, ñoom dina nekk ñoo xam dina ko def. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax ñoom ñooñu gën a xéer ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi dàq màggal li nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa hum ala al xayri ahras wa innama kamalu mahabbat wa ta'zim fi mutabaatihi wa taati wa itibaa amrihi, ba mu jeex. Ñu ne ko waa Ibn Taymiya dëgg la, ñu ne ko nan dem. Ibn Taymiya ñëwaat ba ci page 126, déglu leen bu baax a baax. Ibn Taymiya bi mu waxee lii di wax, wax gi dafa am fu mu daanoo, dafay lim di lim di lim ba agsi ci lakin lamma kaana min al amali sayyi'a ma yufsidu alayha al amalu salih nahitu anhum hifsan lil amali salih. Fii dafa ñu def point, wax jooju jeex tàkk, li mu doon wax foofu ci wàllum bidaa ak jeex tàkk. Mu ñëwaat nag page bii, Ibnu Taymiya ñëwaat saxalaat gàmm ci biir, même ci biir téere bi dafay dàq li nga xam ne mooy gàmm. Avant téere bi jeex, Ibnu Taymiya ñëw di saxalaat gàmm. Fan la ko saxalaat? Déglu leen. Mu ni kon wax ji jeex na, point la def foofu, nuquta, wax ji jeex. Mu ni fa taadimul mawlid wa ittixaaduhu mawsiman xad yafaaluhu baadu nnaas wa yakuna lahu fihi ajrun azim li husni xasdihi wa taadimihi li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni li nga xam ne mooy màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ibnu Taymiya mooy wax de, ñu jàppe ko, ñu koy am, ñu koy jàpp chaque at di ko def. Nee na am na yenn ci nit ñi di ko def, waaye nag wa yakuna lahu fihi ajrun azim, ñooñu di ko def day dinañ ci am ak fay gu rëy, ak fay gu rëy rëy. Ñu ne ko lu tax? Mu ngi li husni xasdihi wa taadimihi li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ngir seenu rafetuk jubluwaay ak màggal gi ñuy màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa gars yi, ma laaj leen, ndax Yàlla dina bàyyi yéene di bàyyi jëf? Xam nga Ibn Taymiya qad yafaaluhu baadu naas, mu ne am na ñen nit ñu koy def, wa yakuna lahu fihi ajrun azim, te jëf jooju ñu koy jëf, ban jëf la? Mooy màggal judd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne dinañ ci am ak fay gu rëy. Mais damay laaj, ndax lii du saxal gàmmu? Ndax lii du saxal gàmmu? Lii bu du saxal gàmmu lan la? Dem leen ngeen jàngi. Li ngeen xamul mooy Ibnu Taymiya dafa def tanaaxut gu metti. Damaa bëgg ngeen dëggal, saxal seen bopp, dëggal seen bopp, xam ni Ibnu Taymiya day dàq fii di saxal fii, day dàq fee ba ne ko waaw dëgg la, mu turoon beneen paas ñëw saxal gàmmu. Wax ji bi mu daanoo fii dafa def point, mu ñëwaat ubbiwaat beneen wax ju bees, muy màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu koy jàpp sax année di ko def. Mu ni am na ay yenn nit ñu koy def, mu ni wa yakunu lahu fihi ajrun azim, dinañ ci am ak fay gum rëy. Waa gars yi, nit ki looy lu ñuy am fay mooy màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li husni qasdihi, ngir seenu rafet ak jubluwaay, wa ta'zimi li rasul, ak màggal gi ñu màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii bu dul saxal gàmm, luy saxal gàmm? Ñenn ñi ma gis ñu ngi jiima indi ab ay delluwaay, mooy ñi ngi jiima taxawil wax ji ni Ibnu Taymiya li mu wax fii mooy maanaam ñi yéene ci rek la ñuy fay, parce que ñoom ñu koy def ñeen dañoo réer, waaye Yàlla da leen fay yéene ji. Waaye Yàlla naka lay fayee yéene di bàyyi jëf? Ibrahima Fall daa yéene dem jëf, daa yéene màggal gi sallallahu alayhi wasallam, ñëw boole ci jëf, togg ay benn màggal. Est-ce que man Ibrahima Fall Yàlla dina bàyyi man nii yéene kese fay ma, bàyyi Ibrahima Fall nga xam daa yéene ba noppi ànd ak jëf? Waaye bàyyi leen seen tappal yi. Après ñenn ñi jël waxu Ibnu Taymiya di ko taxwil, maanaam di ko jima yolbati. Ibnu Taymiya li mu fi julli mooy ñooñu dañoo am yéene ba rafet rek, kon yéene jooju daal Yàlla dina fay yéene ji, waaye nekkul ni daa saxal gàmm. Subhanallah, li fan la ko Ibnu Taymiya waxe? Wala Ibnu Taymiya daa déggul arab? Lan moo tax Ibnu Taymiya ñëwul saxal ni ñooñu dañ koy def waaye yéene gi leen Yàlla fay nangam ndax nangam sangam? Fan la ko Ibnu Taymiya waxee ci texte bi? Amu ci. Ibnu Taymiya daa saxal ni ñi koy jàpp di ko def dinañ ci am ak fay Yàlla. Lu tax? Mu ne ngir yéene gu rafet gi ñu am di saxal li nga xam ne mooy yéene gu rafet gi ñu jubluwaay bu rafet bi ñu am Yàlla dina ko fay ak leen ak màggal gi ñuy màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii bu du saxal gàmm, lan mooy saxal gàmm? Mi ngi ko wax ci page 100 li nga xam ni kama qaddamtu laka, loolu indi, loolu jëlu indi, parce que loolu amul ma njariñ. Waaw, kama qaddamtu laka an yuxsina min baadi min al umara innahu anfaqa ala al mushafi alfa dinar, loolu damaa ama njariñ. Waaw, kama qaddamtu laka an yuxsina min baadi nas ma yastaqbahu min al mumin al musaddad. Wax ji amul benn njariñ. Kama qaddamtu laka mooy lan? Comme kama qaddamtu, comme ni mu jiitoo laka ñel an yuxsina ngay rafetal min baadi an yuxsina ñu rafetal min baadi naas ci yenn ni maa yastaqbahu min al mumin al musaddad. La ñuy rafetal mooy li nga xam ni maa la nga xam ne yastaqbahu dina ko ñaawal min al mumin al musaddad, ci jullit bi nga xam ne mooy jullit bi rafetal, mooy jullit bi jubal. Loolu amul dara, amul benn taxsiir ci wax ji, amul benn taxsiir ci wax ji, amul benn taxsiir ci wax ji. Page 126, amul taxsiir ci wax ji. Kon li ñuy ñaawal jullit bi bu ko ñaawalee après, léegi jullit bu ko ñaawal moom la. Léegi jullit bu ko ñaawal, est-ce que benn jullit la dafa am? Jullit boobu di ko ñaawal, am na ay jullit yu ko rafetal. Al jaahili adu li nafsi fa kayfa yakunu sadiqan li ghayri yéegal asali fi fekk daa am da nga. Kon bépp jullit bi bu ñaawal loolu, jullit bu ñaawal gàmm, yow jullit boobu, yow loolu sa problème, loolu amul njëriñ. Su ko benn jullit ñaawalee, fukki jullit rafetal na ko. Bàyyi leen seen wax, dem leen ngeen jàng, ngeen xam ne ngeen ni ngeen déggee texte yi. Ibnu Taymiya nekkul koo xam ni dafa ñëw di saxal ci diine ji wala muy dàq ci diine ji, amul luy saxal. Al jaahil adu li nafsihi, yéegal léegi mu fëttile. Kon ne dafa yéegal bu dee dëgg la. Kon Ibnu Taymiya amul lu muy saxal ci diine ji wala mu dàq, bal sax alhamdulilah saxal na gàmmu. Loolu laa dégg démb gaa yi di ko ngeen dem indil ma la nekk mañ ma fatawa. Maa leen ko njëkk a gis fuuf, ba ma ko gis ba ngeen xamu leen TikTok dina am lii, ba ma ko gis xamu leen TikTok dina am. Gis naa ko la nekk ca mañ ma fatawa, liir naa ko nag ñëpp dégg. Gàmmu gëm def foofu bidaa avant wax jee daanu ci biir mañ ma fatawa, saxal na fa moom bidaa Ibnu Taymiya. Kon da ngeen jàpp, il faut ngeen nangoo ni Ibnu Taymiya dafay def tanaaxut. Tanaaxut mooy lan? Dafay wax fii benn wax, ñu demaat ci ginnaaw mu weddi li nga xam ne mooy wax jooja. Kon damaa bëgg ngeen dem jàngi liir seen téere sëriñ, dem ba dégg ko. Yéen ñi ma doon weddi, kon damaa xool yéen man ak yéen kan moo ci wax dëgg. Man maa waxul dëgg wala yéen waxul, yéen waxul dëgg, wala borom téere muy Ibnu Taymiya moom li mu bind moom fu mu koy teg, ndax ay waxam laa fi indi. Ñaareel ba mooy borom xam-xam yi nga xam dañuy saxal gàmmu ni gàmmu lu war la. Ibnu Taymiya moo nekk première personne bi nga xam ne moo ko njëkk a def, ndax Malik Muzaffar mi nga xam ne moom bokk na ci xam ne ñoo saxal gàmmu, moom ak Ibnu Taymiya moo ko jiitu ci jamono, moo ko mag. Ay li ba mu ko saxalee ay ñoñu jamonoom ba ni Ibnu Taymiya di juddoo bay gën a jamono, amul benn borom xam-xam bu ñëw def gàmmu def ko bidaa ku dul Ibnu Taymiya. Ku ci am benn borom xam, yéen waxaabi yi, maa ngi leen lancé défi, ku ci am benn borom xam-xam après Malik Muzaffar boo xam dafa ñëw araamal li nga xam ne mooy gàmmu def ko bidaa, ku ci jiitu Ibnu Taymiya, indi leen ko. Bu ngeen ko amee, indi leen ma ko. Boo demee ci Albidaayatu wan Nihaaya, Ibnu Kasir ma ngi ko fa doon leeral di wax ci Malik Muzaffar ak ni mu nekkee borom xam-xam, ak yéen seeni borom xam-xam, ñoom Ibnu Baas ak borom xam-xam yu bari bind nañ ci moom, wax ni Malik Muzaffar borom xam-xam la woon, ku maanda woon, ku ragal Yàlla woon. Moom bokk na ci xam ñoo njëkk a gàmmu. Bal yéen wax ne Faatimi ñoo njëkk a gàmm, ca loolu wérul. Maa leen ci laas défi, doo ko fekk ci Albidaaya wa Nihaaya mukk. Yéen wax ne mi ngi ci Albidaaya wa Nihaaya, dem leen indil ma fa nekk ci Albidaaya wa Nihaaya. Amu ca. Malik Muzaffar moom moo ko njëkk a def. Bi mu ko defee, am na keneen ku ma gis ku genn gaa yi borom xam-xam di laam-laamee naa moo ko njëkk a def Malik Muzaffar, mais wax jooju nekkul wax ju dëgër. Bi mu ko defee moom Malik Muzaffar, bi mu ko defee, amul keneen ku ñëwaat araamal ko ku dul Ibnu Taymiya. Bi mu juddoo, Ibnu Taymiya bi mu ñëwee jamono, moom moo ñëw, mooy première personne bi nga xam ni moo njëkk a jël gàmmu def ko bidaa. Comme ni mu jëlee ku tukki, kuy tukki dem ziyaari xabru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko lu araam, moom mooy njëkk première personne bi ko njëkk araamal encore, kenn jiitu ko ci. Ibnu Taymiya, ndax Yàlla ko yónni ci ñun ba muy ñëw fekk dina ji loo xam ne araamul mu koy araamal, wala mu fekk loo xam ne dafa dagan, mooy Ibnu Taymiya mu bëgg ko li nga xam ne mooy araamal. Loolu fan la ko teg? Nañ ci indil texte boo xam ni texte bu wóor la. Kon Ibnu Taymiya saxal na li nga xam ne mooy gàmm, wax naa ko, waa du ma ci delluwaat ginnaaw ca, maa ngi leen ci xaaral ba ngeen ñëwaat ci incha Allah. Moo tax Alxaafis Ibnu Hajar al-Asqalaani rahimahullah, bi muy def istixraaj ala jawaasi amalil mawlidi, boo demee ci fii kitaabi Alxaawi li fatawa, boo demee ci première mujallad bi, page 189, xam naa xamu leen ko, Ak 197 dafa ñëw moom Ibnu Xajar. Te ku ne xam ne ni Ibnu Xajar bokk na ci borom xam-xam xadis yi, borom xam-xam yi gën a dégg xadis yi ci umma bi, ndax bokk na ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoo njëkk a taxaw, ñoo njëkk a taa, ñoo njëkk a def sarxu li nga xam ne mooy Imaamul Buxaari, Saxiixul Buxaari yi, mooy borom téere xadis saar yi wala huda saar yi, xam yëpp ci xadis lay ci Buxaari lay wax ak wàllum ilmul xadis, nga xam ni jàmbaat la ci xam-xamu xadis, kenn rawu ko ci. Moom bi muy ñëw di layal gàmmu, Ibnu Xajar al Asqalaani yi dafa wax ni li ñu soloo ci maa rawaahu Ibnu Abbas radiallahu anhuma lama qadima annabiyu sallallahu alayhi wa sallam wajada alyahuda yasumuuna yawma asura fa suila an dalik fa qaalu huwa yawmu alladi adhara allahu Musa wa bani Israil ala Firawna wa nahnu nasumuhu taadiman lahu. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nahnu awla bi Musa wa amara bi sawmihi amrun istihbab. Fa yustafaadu min hadha alhadisi fi'lu shukri lillahi taala ala ma tafaddala bihi fi yawmin muayyanin min xusuli nicmatin aw raf'i niqma wa yucaadu dalika fi nasiri dalika alyawm min kulli sanna wa shukran lillahi yaxsulu min anwaa al-ibadat kasujudi wa siyaami wa sadaqa wa tilawati wa ayu nicmatin acdamu min nicmatin burudi annabiyi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar, allahu akbar. Ibnu Taymi, Ibnu Hajar Asqalaani nee na gàmmu ni mu dagane pour ñu def ko, ni mu dagane pour ñu def ko mooy lan? Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fekkee yahuud yi ñu woor di nga xam ne yawmu Asura. Déglu de, Ibnu Taymiya fee danoon diima dàq roy ay yahud di ko dàq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na ay yahud ñu woor li nga xam ni mooy yawmu Asura. Yonent bi laaj leen, Ibnu Xajar mooy wax de, ñu ne ko bis bi daal azharallahu Musa wa bani Israil ala Firawna wa nahnu nasumuhu. Suñu borom daal, Yàlla daal moom daf ñoo feeñal li nga xam ne mooy yonent Yàlla Musa, waaye nag Yàlla ci la musaloon li nga xam ne mooy Firawna, ci la muccaloon li nga xam ne mooy Musa ki nitam Firawna, mooy waa bani Israil. Ñu koy woor ngir màggal bis ba, ngir Yàlla muccaloon li nga xam ni ñi daal li mu muccaloon li nga xam ne mooy Firawna ki nitam ca Musa ca Firawna. Wa nahnu nasuumuhu, ñu koy woor ta'ziiman lahu, pour que màggal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu leen man maa leen gën a yooyu ci Moussa, daal leen digal ñu woor ko, ndigal boo xam dañ koo sopp. Ibnu Xajar nee na fa yustafaadu min hada al xadisi fi'lu shukri lillahi taala ala ma tafaddala bihi fi yawmin muayyanin min xusuli ni'ma. Ibnu Taymiya ne, Ibnu Xajar nee na lii daal dañ ciy sukkandikoo ci xadis bii ci jëf joo xam ne da nga koy sant Yàlla, xéewal gim ne xéewal, xéewal gim ñu xéewal ci bis boo xam ne bis bu ràññeeku lay nekk, ngir amu xéewal. Waaye ban xéewal moo gën a màgg xéewal juddu yonent sallallahu alayhi wasallam? Ban xéewal moo gën a màgg ñëw yonent sallallahu alayhi wasallam ci jamono? Amuñu benn xéewal bu gën a màgg ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamono, amuñu xéewal bu gën a màgg. Ibn Xajar nee na loolu ñu koy def at mu nekk di ci sant Yàlla, di ci boole li nga xam ne mooy ay xeeti jaamu Yàlla, lu ci mel ni sujoot, lu ci mel ni koor ak saraxe ak jàng alquran. Nee na amul benn xéewal bu gën a màgg xéewal gi, muy xéewal gën, muy xéewal gi xam ne dañ ci am li nga xam ne mooy juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Ibn Xajar mooy wax de. Ñëwaat ci beneen borom xam-xam bu mag muy alxaafis Asuyuti rahimahullah, mu ñëwaat def même istixraaj bi nga xam ni moom la Ibnu Xajar wax. Moom ban istixraaj def? Moom dafa jële beneen xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu def. Boo demee ci téere bi ñuy wax fi risalatihi husnul maqsid fi amadil mawlid, mooy alxaafis Asuyuti, mu ni ñun istixraaj bi ñuy def ci daganal màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax ji nga xam ne yonent bi wax na ko, muy daaka yawma wulidtu fihi wa fihi unsila alayya, ca ban ko waaje lama suila alayhi salaatu wasalaam an sababi siyaamihi li yawmi ithnain, wa fi lxadithi isharatun ila istihbabi siyaami al ayaami allati tatajaddadu fiha niamu llahi taala ala ibadihi, wa inna min a'zami niami allati an'ama allahu biha alayna idhaaruhu sallallahu alayhi wa sallam wa bi'thatuhu wa irsaluhu ilayna, wa dalilu dhalika min qawli taala laqad manna allahu ala almuminin id ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Allahu akbar, allahu akbar. Alxaafis Asuyuti mooy wax mu ni dara gënul màgg dagan gi nga xam dafa dagan pour ñu màggal juddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy yonent bi dañ koo laaj lan moo sabab sa koor bisu altine, mu ni bis boobu ci laa judd. Jàppale boobu kon yonent bi màggal na juddam, bal rey nañ sax gàtt.
Màggal na juddu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu laaj ko lu tax ngay woor bisu altine, muy bis boobu ci laa juddu, moo tax ma koy woor. Kon jàppale ne yonent bi sallam moo gën a màgg, moo njëkk a màggal juddu yoon, ndax woor na ci. Ñu ne ko lu tax nga ci woor, mu ni parce que ci laa judd. Ñoom nag waxaa bis boo leen laajee, xam lu ñuy wax, la moo tax yéen mën leen yem ci koor gi? Fan lañ yonent waxee yem leen ci koor gi? Moo tax boo demee ci ulama usul dañ lay wax ni atarku laa yaani tahrim, maanaam bàyyi gu ñu bàyyi benn mbir tegtale woon ne mbir moom dafa xaraam. Bàyyi gu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi benn mbir tegtale woon loolu dafa xaraam. Bàyyi gu asalafu saalih ñàkk a gàmm te tegtale woon mbir moom dafa xaraam. Ndax boo demee ulama usul yëpp dëppoo nañ ni atarku laa yaani tahrim, maanaam bàyyi gu mbir buñ bàyyi benn mbir tegtale woon mbir moom dafa xaraam. Moo tax alxaafis Asuyuti teg ci ni mu ni bis la yoo xam ne allati tatajaddadu fiha ni'amallahi, bis yooyu daal dañ ciy beesal xéewalu Yàlla gi muy xéewalu ci ay jaamam. Waaye muy nag amul genn xéewal gu gën a màgg xéewal yooyu suñu borom xéewal ñu ko, mooy ñu ne ko ban la, mu ni feeñal gi mu feeñal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak yónni gi mu yónni yonent sallallahu alayhi wa sallam, ak li jox ko risaalaam. Waaye li ko tegtale mooy Yàlla wax na ci Alquran: laqad manna Allahu ala muminin id ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Allahu akbar. Suñu borom nee na defal naa julliti xéewal. Ñu ne ko gën a xéewal la Yàlla, mu ni xéewal gi ma defal mooy yéen jullit yi, yónni gi ma yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yéen, loolu ak xéewal la goo xam ne xéewal gu rëy la ci yéen jullit yi, ma defal leen ko. Boo demee ci Al Imran aaya 164, Alxaafis Asuyuti moo wax wax jooju. Boo demee ci risalaam ba loolu la wax. Ñu demaat Alxaafis al Iraqi, nga xam ne moo nekk cheikhu Alxaafis Ibnu Hajar al Asqalaani bi ma leen njëkk a wax a sànq, maanaam kilifaam wax na wax bu am solo. Nee na màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen dafa bokk ci bis yo, dafa bokk ci li nga xam ne mooy lu ñu sopp ak lu war pour ñu def ko. Mu ni ittixaasu walima wa itaamu taamu mustahabun fi kulli waxtin, fa kayfa ida andama ila dalika alfarax wa surur bi zuhuri nuuri nabi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Mu ni kon naka la ñuy mën a boo ci toftalee ci googu mbégte ak googu xéewal feeñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, leer yonent sallallahu alayhi wa sallam feeñam gu mu feeñ fii hada sahri sarif, ci bis bi nga ci weer bi nga xam ne mooy weeru màgg wii. Mu ni daal wala yalzimu bi min kawnihi bidaa kawnuhu makruhan, fa kam min bidaatin mustahaba bal qad takunu waajib. Boo demee ci almawaahibu laduniya li Zarqaani, di fa fekk wax ji. Nee na waay waay waay, lii moo neex, waaye loolu kenn du ci mënuñ caa jàppee li nga xam ne mooy jëmmi bidaa, mu nekk loo xam ne dañ koy bañ. Déedéet, bari na bidaa boo xam ne dañ koy rafetlu, waaye bal sax nekkul lu rafet, waaye dafay nekk loo xam ne lu war la. Ni ki déggee moom dafa saxal ni li nga xam ne mooy màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lu war la. Al mawlidu sunnatun xasana wa awwalu man amila biha al muslimun, wa laysa kama qila inna aslahu huwa anna unasan kaanu yaxtafiluuna bi wafaatihi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nga xam ne dañuy taqal nit ñi naa dañuy màggal génn àdduna ak yonent bi sallallahu, loolu dëgg, loolu amul, loolu amul. Comme ni ko alxaafis tuddee ak borom xam-xam yi, asaabu tawaarix yi ak ñeneen ñi ñoom. Inna awwala man istaxdasa amal al mawlid huwa al maliku al muzaffar alladi kaana yaxkumu al irbila wa huwa wariun saalihun aalimun sujjaun su inayatin bil jihaadi, kaana min al abtaali, maata wa huwa yuxaasiru al firja bi Akka, wa huwa awwalu man istaxdasa hada al amru, summa waafaqa al ulama wal fuqaha hatta ulama gayri baladihi alladina la yaxkumuhu. Dakara dalika alxaafis Assuyuti fi kitaab al awail. Boo demee ci téere bu ñoo kitaabul awail, alxaafis tudd na ko fa. Nee na ñuy wax ne dañuy màggal génn àdduna yonent sax, loolu du dëgg. Ndax ki ko njëkk a def mooy Malik Muzaffar, te kooku borom xam-xam la boo xam ne borom xam-xam bu sàmm la, ku yiw la, jàmbaar la, borom inaaya la, borom boo ku fagu la, ku baax la, ku am xam-xam la. Nee na daal huwa awwalu man istahdatha hada al amr, moom moo njëkk a sos mbir mii. Borom mi xam-xamu jamonoom ak fuqahaa jamonoom daal ci ànd ak moom, kenn bañu ko. Ba Ibnu Taymiya ñëw ci mujj jamono, ci Ibnu Taymiya ñëw ci nga xam moom Malik Muzaffar moom bi muy def bi muy màggal lii, mi ngi ko def ci jeexanteelu sixième siècle jàpp septième siècle, jeexanteelu sixième siècle jàpp septième siècle. Ibnu Taymiya nag bi mu ñëwee moo nekk première personne bi nga xam ni mooy ñëw di arama li nga xam ni mooy gàmm, kenn jiituwu ko ci. Kon dama leen wax ni Ibnu Taymiya moom Yàlla yónni ko ci ñun, Ba muy araamal loo xam ne Yàlla araamalu ko, yonent bi araamalu ko. Ibnu Taymiya bu nee dañuy gàmmu bidaa la, Ibnu Usmaan nee na gàmmu farata la, muy maam Cheikh Ahmed, maam Cheikh El Hadj Malick. Ibnu Taymiya bu nee gàmmu bidaa la, maam Serigne Touba nee nañu gàmmu, wax ci ay wax yu rëy. Bu taa amoon sax, taa amoon sax damay ñëw ci waxu maam Serigne Touba moom. Kon daal li ma leen di wax rek mooy ñun defuñu ko ngir roy kenn, waaye dañ koy def ngir sàmm, ngir topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee da ngeen ni ku ko def da ngay ku ko, aleykum salaam, ku ko def da ngay roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon dañuy roy nasara yi. Kon jàppale ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a roy ay yahud, ndax fekk na ay yahud ñu ñëw di woor, mu ñëw daal di koy woor. Waxul nag laa tasuumu asura, waxul du ko de, al yahud tasuumuhu hasa tasabbuhu bihim, bal amara ummatuhu bi sawmihi tuazziman hada al yawm kama atbaau Muusa al muslimuuna allamu dalika al yawma yawma asura. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxul ni bu leen ko def ndax da ngeen niroo ko yahud yi, waaye bal dafa digal ñu daal di woor woor booba. Kon nag damay leen bëgg a xamal ni màggal juddu yonent sallallahu alayhi wasallam farata la. Bu ngeen gàmmul dañuy gàmm ba àdduna bi di jeex, incha Allah, siècle bu ñëw dañuy gàmm. Kon li ma doon bëgg a leer, xam naa sax dañ koy dog bu subaa ñëw ci deuxième partie. Li première partie bi la rek, jàppal ni dañuy ñëw ci deuxième partie bi. Bi ki topp mooy am na benn lental boo xam ne ngeen koy indi, mooy bu ngeen waxee ngeen diine ji daal kenn amul droit def ci lu ñaaw, diine ji mat na, kenn amul droit socci. Bu ñu waxee ngeen ni ban aaya ngeen tettaloo al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diinan. Ca loolu sax aay boobu ñu mujjël wàcc. Moo tax imaam al-Qurtubi rahimahullah dafa wax ni li anna maana hada, li anna maana anna qawaid ad-din tammat. Al-Qurtubi wax na ko ci tafsiram ba ak mbooleem jërxuti. Waaye nag al muraadu mu'damul faraid wa taxlil wa tahrim, waxat nazala ba'da dalika qur'anan kasiran wa ayatu riba ci la wàcce, ayatu kalaala ci la wàcce, ak yeneen aaya yoo xam ne wàcc na ginnaaw bi nga xam ni Yàlla wax na aaya bii. Waaye beneen aaya bi nga xam ne moom la gaa yi wax ne moom mujjee wàcc mooy wa taqu yawma turjauna fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Xam naa xamu leen ci yu bare bari, xamu leen ko. Moo tax Ibnu Abbas tudd na ko ci. Boo demee ci tafsiru Qurtubi bi, Ibnu Abbas al-Qurtubi mi ngi ciy indi di wax, di indi li nga xam ne mooy waxu Ibnu Abbas moo wax loolu. Kon daal dama leen wax ni gàmmu sunna la, sunna boo xam ne sunna bu war la pour ñu war koo def. Kon ku koy jiima saxal, di ko jiima dàq, yéen indi lay. Waaye ñun moom am nañ suñu lay boo xam ne lay bu dëgër la, alhamdulilah. Kon li ma war na indi, dëggal naa sax wax ni Ibn Taymiya dafa saxal gàmm, indi naa ko, jox naa leen page yi, demal leen, am leen liggéey bu rëy, dem leen, dem leen ngeen wari ko. Bi ki topp mooy waxaa naa leen beneen wax Ibn Taymiya moo njëkk a def gàmmu bidaa, dem leen ngeen wari kan moo ko ci jiitu, ak yeneen ak yeneen. Lii nag damaa indi tuuti rek, mais suba wala dinaa bu nu amatee beneen jour day ñëw ci deuxième partie bi. Kon gars yi, maa ngi jéggulu kàddu yi, damaa xaw a sonn sax, moo tax wax ji gën a leer. Ñu ngi yemale fi suñu kàddu, lu ci dëng rek ngeen xam ne Yàlla, ngeen xam ne ñun ak suñu matadi la, waaye lu ci jub rek ngeen xam ni seen mbaax la ak mbaaxu ñëpp rek, ak suñu borom subhanahu defal ñu tawfeex. Maa ngi yemale fi sama kàddu, jéggulu temps bi ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.